Ñu ñooy seen buur.
Ñu ne seen buur. Donc daal Fuuta nga jàngee làmb.
Waaw, Fuuta daal laa jàngee la.
Ah.
Dëgg yàlla, fa laa nekkoon di jàng dara, di bëri. Waaw, ba yàlla def ma jógewaat foofu ñëw fii.
Nga ñëw fii.
Waaw.
Bi nga ñëwee nga dëkk Tëngéej.
Ma dëkk Tëngéej. Juddoo fii, yaroo fi.
Neen yëkkati sa baat, neen nga yëkkati sa baat.
Waaw, fii laa juddoo, fii laa yaroo. Mais dama demoon jàngi foofu.
Ah, fii Da nga demoon jàngi foofu.
Gamaaj Saare boobu. Dama demoon jàngi foofu. Waaw, bi ma demee jàngi nag.
Waaw.
Waaw, def naa fa 9 ans.
Waaw.
Jàngal Alxuraan, jógewaat foofu ñëw.
Yëkkatil baat bi.
Jógewaat foofu ñëw. Bi ma ñëwee, waaw.
Waaw, bu ñëwee nga dugg si écurie, ban écurie nga njëkk a dugg foofu?
Waaw, foofu moom daanaka ay écurie ak yooyu sax kenn du ko, parce que da ngeen di jàng ba wàcc rek daje fenn.
Non, fii bi nga ñëwee Tëngéej, ban écurie nga njëkk a dugg?
Waaw, lébu gi laa nekk.
Ah, yow lébu.
Foofu laa mës a nekk.
Ah.
Waaw, foofu laa mës a nekk. Bu ma ñëwee foofu laa mës a nekk.
Bi nga ñëwee, ñan nga fa fekkante départ bi?
Waaw, gars yi rek. Comme suma waa ji ma àndal ni kii moom suma waay la boo xamante ni ndax dafa yàgg. Am loo xam ne sax mënu ko wax sama diggante ma ak moom.
Dëgg la.
Parce que dañuy jëflante lu bari loo xamante ni.
Waaw.
Yaakaar naa umpul ñu bari quoi.
Umpul ñu bari.
Xam nga mbër boo demee ba nga ànd ak mbër, nga am combat, moom mu am licence comme yow. Di la jàppal, di la sotti galaaj, di la wax nañ dugg fii, nañ dugg fii rek, am lu ngeen mel quoi. Bu ngeen amuloon lu ngeen mel, loolu yëpp du am.
Doo am.
Ma koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér rek, xam nga.
Gudd fan ak wér.
Li ci kanamam yëpp moom ay combat mu doon ay ndam. Suñu borom fayee xolam rek du sonn quoi.
Nga ñëw dugg si écurie Lébu, sa premier combat yaa ngi koy fàttaliku, yow kan la woon?
Waaw.
Ak nu mu demee woon?
Sama premier combat mag.
Ah, Gris, bul fàtte sa adversaire.
Non, non.
Ah, Ronaldo, sa waay fàtte na adversaire am de. Après nga jóge foofu.
Waaw, ma jóge foofu ñëw ci bébé Julde.
Waaw.
Jóge ci bébé Julde ñëw ci Ndiol Fouta. Jóge ci Ndiol Fouta ñëw ci amul frein.
Waaw.
Jóge ci amul frein jàll ci yeneen gars yi.
Ah. Sa dernier combat la mu ndam nga toogee.
Sama dernier, non, man kay sama dernière sortie yëpp ndam laa toogee. Sama deuxième combat laa ñàkkee.
Waaw.
Mais yeneen combat yi tegu yëpp ndam la quoi.
Bougar, seetaan nga keroog amul frein ak Gris Gamadi.
Waaw.
Na nga ko gisee?
Ñoo jàmbaar la.
Waaw.
Jàmbaar la. Na gën a yokk góorgóorlu. Gën a yokk entraînement yi.
Physique bi.
Waaw, gën a yokk physique bi.
Te combat bi sax bi may bëree combat bi.
Waaw.
Déchirure laa amee.
Déchirure nga bëree combat
ci loxo. Mais mënu moon a yàq lamb ji. Ndax lamb ji ñëw na ba jege.
Waaw.
Te am loo xam boo ko defee rek xëy na mën nga pénaliser promoteur bi. Moo tax dama ko mujjee teg, laaj ko moom mi xam na mu demee. Dama ko mujjee tekki ñëw forcé jaayante bi li waa ji di dóor yëpp man sentir man naa ko téye rek.
Na nga ko téye.
Ndax xam naa ne liggéey naa loo xam ne su ma ko téye rek lamb jeex. Waaw, confirmation boobu laa doon wane quoi.
Mais xeex bi moom di gis nañu waa ji daf la dominer si xeex.
Non, déggum la wax, sama loxo bii mënul woon jàpp.
Waaw.
Parce que métti yoon, même contact bi ma doon dalante sax bàyyi, parce que moo xam parce que métti yoon na métti koo xamante ne même bu moon yàq lamb ji.
Waaw.
Moom la lamb ji am rek ñu jàll ci leneen.
Ñu jàll si leneen.
Waaw.
Mais combat metti nga bëre.
Non, man xëy na métti na ci gars yi koy gis, mais man moom lamb ji dëgg yàlla métti loon ci, moo tax combat boobu ciblé ma ci sax.
Ah, jubilé woo.
Non, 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 parce que kooku moom du sama.
Image yooyu bu ñu ko amee ba fa mel ni combat bu couvrir nañ ko, Bougar. Ah, bu ñu mënee am Gris Gamadi ak amul frein mu commenter ñu combat boobu. Léegi nga daan amul frein, est-ce que dip boobu yaa ngi am ay proposition combat?
Waaw, maa ngi amay proposition nag. Ndax man moom yaakaar naa promoteur bu mu tëgg doo perte.
Lu tax promoteur bu la tëgg doo perte?
Waaw, parce que dama xam ki ma doon, xam li ne sama ginnaaw. Man rek dama jëlal sama bopp 10 bloc billet man ci mbër.
Yow kese da ngay jënd sa bopp?
Waaw, 10 bloc billet ci mbër. Pour mu leer, man amul benn promoteur moo tëgg.
Bougar, loolu yow est-ce que gis nga Blindé, yow ñaata bloc bee ngay jënd? Ronaldo, yow ñaata bloc xam naa.
Non, boo bëggee dégg dëgg moom.
Ah.
Bu dee wàll woowu moom. Moom moo ñu ci gën a kii quoi.
10 bloc bi da koy jënd.
Non, moom mën na loolu.
C'est mais promoteur yaa ngi lay woo.
Waaw, maa ngi déggal rek, ñoom ñu ngi wax mais ba léegi dara.
Kan lañ la gën a proposé?
Waaw, xam nga gars yi moom dañuy wax rek. Te xam nga mbëri léegi Sénégal dañoo baaxoo koo ci tudd mu ne nag maa pare. Te loo tax léegi mbër du taamu di tudd mbër quoi. Da ngay xam nañ sa adversaire yi nga war a dajal rek. Bu ñu la boole ak ñoom, bu leen làmb si rek, bu ñu waxee exact ñu jël.
Waaye léegi yow nga juddoo Gamaaji. Lu tax Gris Gamaaji, lan mooy Gris?
Waaw.
Ban Gris la?
Waa Gris Gamaaji bi de.
Waaw.
Gars yi dañu ma doon tooñe Gris rek, sama benn goro muy extérieur sax, sama benn jëkkëru mag Thiamas, tur bi ci moom la jógee quoi.
Waaw.
Turu Gris bi ci moom la jógee. Gris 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 Gris, xam nga après bu ma dugg ci làmb ji da ngaa nduroo Gris, tur boobu law daal ba affaire bi dem.
Ban Gris la? Ban Gris lañ la nga Ah, Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux. Gris Waaw.
Ah, kooku mooy sa idole xanaa?
Waaw, sama joolo moom. Suma gaan la dëgg yàlla.
Ah.
Suma gaan la bu wër.
Ndeysaan.
Dañuy conseil ci lu bari.
Ah.
Wallahi dafa may conseil ci lu bari, di ma jàppale ci wàll yu bari tamit.
Ah, d'accord.
Moom suma gaan la.
Bougar mu tuddee boppam Gris Bordeaux.
Waaw, mu tuddee boppam Gris Bordeaux. Xam naa ne bon, li may waxaat rek tey, nit moom boo ko xoolee ba tuddee ko sa bopp rek, xëy na am na loo gis si moom. Xëy na am na ay qualité yoo gis si moom, muy cofeel, peut-être respect, Peut-être am benn amour booy am ci moom, yaakaar naa ne aussi daf si am solo. Waaye aussi des fois maanaam du n'importe qui aussi la ngay bëgg a tuddee sa bopp. Te Gris Bordeaux moom ko am xam ne guerrier la, vainqueur la aussi.
Waaw.
Waaw.
Te aussi vraiment nit ku baax la, borom xol bu rafet la aussi.
Dëgg la.
Xëy na di ko encouragé waat rek, naan ko mu yokk ci rek doole ñeex rek. Est-ce que duñ ko jox mbaru séeréer rek ba xam?
Kan, Adama Diouf?
Ah, Adama Diouf wala beneen mbaru séeréer rek. Est-ce que ñeme na Adama Diouf?
Kan ci?
Adama Diouf sa tànk yi la jëm de moom.
Te Adama Diouf Tëngéej daan na foon daan metti, dafay bëgg fay loolu.
Waaw. Day bëgg a fay loolu.
Yow xanaa da ngaa bëgg ambulance ñëw taxaw.
Day bëgg a fay loolu.
Kan, Adama Diouf?
Da ngaa bëgg ambulance ñëw taxaw.
C'est
Bu dee ambulance bu taxaw ngay wër nga wax rek.
Ambulance daal da nga dañu bëgg ambulance ñëw taxaw.
Waaw, bu dee bëgg nga ambulance bu ñëw taxaw daal, jox ma Adama Diouf.
Ah.
Ñu jox la Adama Diouf.
Ah.
Maa la wax loolu.
Adama Diouf du ragal de.
Waaye déggoo li ma la wax. Waaw, loolu kay li ma la wax kay li la fekkee bëgg nga ambulance daal, bu fekkee dem nga bay teg combat bi, na préparé quoi, moom bind ko mu xam ne day wàcc moom. Waaw.
Bu ñu la joxee Adama Diouf na ambulance taxaw.
Mais pare na, pare na,
Non, ndax làmb ji di ñëw dama ci waaye saa yi dama ci pare loo xamante ni beneen affaire la.
pare na, pare na, pare na.
C'est
Ah,
Ngay wax leneen ngay wax.
Waaw.
pare na.
Waaw, promoteur la ñuy déglu.
Ah, kon baax na, ñu ngi si interpellé promoteur yi comme ñoom Baye Ndiaye, ñoom ñoom Assane Ndiaye, ah, ñoom Makan, ñoom Fallou Ndiaye.
Ñoom Assane Ndiaye. Ñoom Fallou Ndiaye. Yow daal noonu nga bëgg def Adama Diouf sama copain.
Ah,
Prochain combat moom mii dama koy jëndal cinq bolok.
Moom Ronaldo mi.
Waaw, moom dama koy jëndal cinq bolok moom.
Te sa copain Blindé day bëri dimanche, soxla na ay bloc de.
Waaw, mais di ko ñaanal ndam rek.
Aha.
Di ko ñaanal ndam rek.
Dëgg la.
Moom champion la quoi.
Waaw.
Affaire yi moom daa yaatu.
Mhm.
Affaire yi moom boo ci nekkee
Day yaatu sax.
Waaw.
dafa yaatu. Yéeneen ñëpp tawfeex rek, yéeneen ñëpp jàmm.
Dëgg la.
Ñun mbëri ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi.
Dafa mel ni làmb amour moo la ci bàyyi.
Waaw, amour moomu ci bàyyi rek ak bëgg-bëgg.
Moo ko si bàyyi.
Mais am naa yeneen option yoo xamante ni yaakaar naa moo gën a, mais waaw, mais bëgg-bëgg la quoi.
Am nga yeneen business yooyu gérer.
Boucar, dafa mel ni combat Gris Gamadio ngoog. Ñu bàyyi ko mu commande.
Waaw.
Xam naa ne mais forme bi fii noo ko gisee fii, sa forme bi ak léegi la am na différence?
Waaw, am na différence parce que bii dama toog ay 2 ans ba bëriwuma.
Aha. La.
Waaw, di lekk lu neex, di naan lu neex.
Aha.
Waaw, di entraîner rek.
Di entraîné, c'est entraînement bi daa woon dëgërul woon noonu de.
Waaw, maa ngi doon dem entraînement sax, mais xam nga parce que combat bi man dama gëmoon ni damay ñëw rek jàpp ko mu jeex.
Aha. Des na daal.
Te moom bu taxawoon sax xëy na amaana du yegg fii quoi.
Du yàgg fii.
Te combat bi dama cee bëri bëri série boo xamante ni moom mooy loolu.
Mooy loolu.
Yàlla xam na ko billaahi.
Ah, mais amul frein taxawul de. Amul frein jour boobu taxawul de.
Ah waaw. Non, dafa dëgg la wax, bu taxawoon làmb ji du yegg fii.
Dawul de. Non, ma ne dawul de.
Kan ci?
Amul frein.
Ah, yaa ngi seetaan làmb ji, làmb ji.
Waaw, xaar ba arbitre bi sifflé.
Waaw.
Xaar ba arbitre bi sifflé. Ñu ngi koy conseillé fii. Coach mu ngi koy conseillé, mais kii jour bi moo la gën a baax état quand même.
Kan ci?
Ah, amul frein.
Non.
Ah, Ronaldo.
Non.
Waaw, sa waay, combat bi da ko une deux semaines xaw ma la ko préparé.
Non, 2 semaines la
Waaw.
Te mu toog ay at bëriwoo.
pare combat bi.
Waaw.
Waaw, mu nekk loo xamante ni da ko bett. Mais jamono ji ñu toll ni moom.
Ah.
Waaw, macha Allah, nañ xaaral yeneen combat yi nu xool bu simee ko nu muy mel.
Donc amul frein ngoog. Mu ngi daagu rek. Yow moom yaa ngi fële, am na yaa ngi jël suuf bi fu mu jógee Gamaaji.
Waaw, suuf bi. Suuf bi de.
Wala Ronaldo la ko jox?
Non, suuf bi. Suuf bi jógee waaye waaw si dëkk bi la jógee rek, suuf dëkk bi la rek.
Ah. Waaw, wax suuf. Ah, suufu dëkk bi la.
Waaw.
Ah, en tout cas gis naa nga raatale sa yaram bépp ak suufu dëkk bi.
Waaw, ah, suuf dëkk bi la rek.
Ndeysaan. Victoire boobu nu mu la def nga ne jubilé woo?
Non, jubilé ma victoire boobu la ñu mën a jubilé.
Ah.
Ma jubilé man li ma war a def, li ma war a def defaguma ko.
Gars yi ñoo namoon.
Dafa googu.
Yàlla xam na ko billaahi.
Ñu xaar combat bi, xam naa technicien mu ngi si. Ñu xaar combat bi. Donc daal nga ne Adama Diouf baax na.
Dëggal ma la.
Arbitre baa ngi nii di siffler, ñëwal ñu dem.
Waaw, fii arbitre dafa sifflé.
Waaw, allez-y, waxal si micro bi.
Waaw, fii arbitre dafa sifflé. Li ma gars yi wax rek, yow bul xeex, bul def dara, même bu lay dóor sax fexeel ba yor téye ko rek.
Waaw. Aha. Daay xoolal.
Ndax xam na ni boo waaw gisoo fii moom maa ngi bëri moom mais nangul taxaw. Mu ngi gisoo lépp maa ngi koy topp rek, maa ngi
Parce que ay déplacement lay def.
Waaw.
waaw moom lay def waaw, mais lépp maa ngi suul sumay tànk rek topp ko.
Ah.
Parce que ponkal du jóg.
Ponkal du jóg.
Déedéet.
Aha.
Gisoo maa ngi diree ko rek topp ko.
Yaa ngi ko cadré rek.
Waaw, maa ngi ko cadre rek topp ko. Gisoo li muy dóor yëpp maa ngi ko topp. Kuy li muy dóor yëpp mën naa ko téye rek parce que su ma loxo benn instant bi gisoo mën naa ko téye rek, mën naa ko jàpp rek lamb jeex.
Aha. Laa ilaaha illallaah. C'est Blindé, loo wax ci champion bi?
Loolu la quoi.
Non, champion la.
Lu mu bëree baax na wala des na?
Non, Gris champion la. Xam nga làmb moom, yenn fois di nga gis habillage bi ñu wante lii nekk si biir mooy ëpp lii di feeñ.
Aha. Waaw. Dëgg la.
Ah, te nit ki moo lay gën a xam boppam quoi.
Dëgg la.
Waaw, moom ku xool xam ni champion la. Làmb soo amee amour rek, loo bëgg a mel si làmb di nga ko mel.
Ndeysaan. Waaw.
Parce que kenn mënul kenn te làmb kenn moomu ko.
Dëgg la.
Liggéey rek moo la yóbbu fi nga jëm quoi.
Dëgg la.
Te moom champion la.
Mais xeex bi moom gëm nga ne dominer la si.
Waaw.
Parce que jël nga coup bu metti.
Non, coup bi.
Waaw.
Dégg ma ne dama am déchirure, mënu ma xeex ci loxo boobu.
Waaw.
Man moom li muy dóor yëpp na dóor, man naa ko téye rek. Te man ñi ma conseil bi may bëri yëpp lañ ma ne bul xeex, bul def dara. Yow yootal ndànk ba téye ko rek, boo ko téye rek lamb jeex.
Waaw. Kon yow sa làmb boo yootee jàpp rek jeex na.
Boo yootee jàpp rek mu jeex. Man fu ma téye ci yow damay bëri.
Laa ilaaha illallaah.
Sa karaw bopp sax moo ko téye damay bëri.
Sa karaw boobu.
Damay bëri, yàlla ko def.
Bougar, man de géej naa déglu, nee na moom karaw bopp sax bu ko téye day bëre.
Waaw, xam nga nag des fois day am ci ay mbër. Am na mbër yoo xamante ni tey des fois peut-être physiquement mën nga leen gis ni comme li Blindé wax rek, peut-être habillage bi nga foog ne du ñu ay mbër. Fekk ay mbër kaamil lañu. Loolu day am ànd, waaye en tout cas daal keroog li mu bëree moom bëri na lu assuré parce que jël na coup.
Dëgg la. Waaw. Waaw.
Jël na coup bu métti.
Mooy combat baa ngi nii, waaw.
Waaw, fii la jëlee coup bi. Jël na coup bu métti waaye vraiment taxul mu arrière. Gis nga dafa jël ko sax fexe topp waa ji daw.
Waaw, waaye di déplacé wu rek.
Fexe ba fexe jàpp, waaw, fexe ba jàpp ko daan ko aussi am na solo, waaw.
Waaye di déplacé wu rek. Gris di ko cadré rek.
Waaw, boobu moom naa ko téye rek. Waaw.
Allez-y.
Waaw, fii la jëlee coup.
Maa ne ma ko téye daal.
Waaw.
Benn kii lay doon.
Takk jeex.
Jeex na, waaw.
Yow daal da ngay takk rek.
Non, li may bëre sax lii ci gën a ndaw. Li may bëre lii ci gën a ndaw.
Mais boo amee Adama Diouf di nga am combat de.
Déggoo li ma la wax, Adama Diouf mooy mën naa ko may wër ndomb sax.
Mbëru askan wi.
Mën naa ko may wër ndomb.
Ah.
Waaw, may ko wër ndomb ba mu jàpp, ma ne ko defal li nga mën. Ambulance day taxaw kay, lu leer laa la wax. Dooy sikki sàkk.
Man de Adama Diouf yow nan nga ko mën a def invité ko fi suba nag yow tamit Bougar.
Non, est-ce que nekkul day nappaat, day jéem a napp Adama Diouf
Nga ne?
Non, Adama Diouf il faut mu ñëw fi de.
dara? Non, Adama kay dina ñëw.
Adama Diouf bu jëlee sama combat ba may ko ñaari bolok moom.
Ah.
Man maa koy jëndal ñaari bolok may ko ko mu jox ko ay supporteram.
Oh.
Mais combat boobu faa mu taxaw gannaaw yi ba.
Wala dégg wax ji.
Kii day jënd 10 bloc mayaale deux bloc.
Adama Diouf faa mu ñëw suba kon.
Maa koy may deux bolok moom.
Adama faa mu ñëw fi suba.
Na Adama foog mu ñëw fi suba.
Waaw, suba foo mu ñëw wax ci loolu.
Adama moom
Jeex na.
Waaw.
Bu ñëwee may ko deux bolok laa la wax.
parce que Adama fu mu toll nii bëri rek la bëgg.
Waaw.
Bu ñëwee may ko deux bolok.
Instant bëri rek la bëgg, gars yi ñemewuñ ko jël.
Dama ne bu ñëwee ma may ko deux bolok moom.
Bëri rek la bëgg fi mu toll nii. Ah.
Waaw.
Loolu dee na.
Jeex na.
Ama junior bi daan dem barki dem nag ama junior wala xamoo ko?
Adama Diouf gi.
Non, xaw ma ko.
Ah, ama junior keroog doon daan na Boy Diouf jël bu rëy de.
Non, xaw ma ma si ñor.
Xamoo ama junior?
Xam nga làmb moom dafa nekk loo xamante ni am na mbër yoo xamante ni boo bëri ñoom duñ la yóbbu fenn.
Waaw. Ah.
Mën ngaa bëri 1000 combats te doo dem fenn.
Mais Adama Diouf moom baax na.
Da ngay gis làmb nit bëri 20 combats du dem fenn, nit bëri 5 combats di am loo xamante ni kii am 20 combats mu ko.
Waaw.
Làmb moo baaxoo loolu léegi.
Dëgg la.
Te comme ni ko sama waa ji waxee rek, làmb boo amul jàppale doo dem fenn.
Doo dem fenn.
Te man benn jàppale ñi si jiitu mooy ñi ma bokkoon ndey ak baay. Man ñi ma bokkoon ndey ak baay, kenn ku ci nekk bu combat may su ma ne kii jëndal temps bolok bi, kii jëndal temps, kii jëndal, kenn du ci teg baat. Moom mi xam na li muy wax.
Lu wér.
Kon daal yow promoteur bu la tëgg moom mën na tëdd nelaw.
Déggoo ma la wax, man amul promoteur bu mu tëgg di perte. Loolu mënul nekk. Yàlla xam na ko. Promoteur may tëgg perte amul.
Mais wàllu entraînement bi nga jógee si xam ne andi woo état bu baax, léegi noo mel actuellement?
Non, ah mais xoolal rek boobu ak léegi.
Ah, changé nga de.
Waaw, am na loo xamante ni du wax.
Léegi daa am loo bëgg si làmb ji.
Jëf la, am na loo xamante ni jëf la te jamaa toll ci jëf. Mënu ko ma waraguma wax sax fi ne nii parce que defaguma fi dara loo xam dama war a wax.
Dëgg la.
Lu ñuy gën a doxal ci kanam rek ñuy gën a xam koy Gris Gamadié quoi.
Loo ñu mën a wax si Gris Bordeaux? Lan nga jël si Gris Bordeaux?
Waaw, Gris Bordeaux moom suma gaañ la.
Lan nga jël si moom?
Bari na.
Comme lan si bëre?
Non, jël naa ci moom dal.
Dal.
Jël naa ci moom am respect ci nit ñi.
Aha.
Jàngal na ma lu bare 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 loo xamante ni ci moom la. Maa ngi moom nii dañuy toog nii yenn saa yi dama dem këram mu woo ma téléphone ñu toog di waxtaan. Ma toog ko benn heure may doog a ñëw bi kii mën na seede li may wax.
Mhm. Mhm.
Day ñëw suma gàlle may dem këram, waa këram noonu la ñu xamee.
Ndeysaan. Mhm.
Maanaam su ma diggante moom dafa dem ba nekkatul affaire làmb, affaire da mbokk la. Lu may dugg dinaa ko woo nekk grand maa ngi def sangam mu conseil ma ci li mu xam.
Mhm.
Xam nga loolu moom day dem ba nekk dootul nekk làmb, leneen ak leneen ak leneen loo xamante ni dox na suma diggante moom.
Te da nga doon Gris 2 affaire bi noonu lan nga ko dundee woon keroog?
Waaw, ah mais affaire yi moom budul sax man kuy mbër rek dalay metti.
Mhm. Da lay metti.
Ndax femme bi moom ku ne xam ne li ko taxoon jóg.
Waaw. Mhm.
Femme bi ku ne xam ne li ko taxoon jóg. Ñoom moom ñoo bëgg xaalis, bëgg xaalis boo xamante ni duñ ko nangu liggéey.
Da ko taxoon jóg. Dëgg la. Mhm.
Waaw, loolu mooy problème bi quoi.
Donc daal na la gars yi xaar sa prochaine sortie.
Sama prochaine sortie dama gars yi xaar du yàgg dara.
Lan ngay wax say fans?
Ndax waaw, mooy ñoom xam nañ ci li ñu war a ne te ñu ngi ci.
Ñu ngi si.
Li ci des nag man la quoi. Man maay ñëw gën a wane confirmation.
Mhm. Confirmation.
Waaw, ñu gën a xam.
Promoteur yi loolu leen di wax.
Waaw, promoteur yi man du ma ci woo kenn di sonal sama bopp ah, ndax man kenn du ma tëgg di perte. Damay jëndi bolok, damay indi mbooloo.
Waaw.
Léegi ñoom lu ñu soxla leneen loolu la ñuy wër.
Dëgg.
Kuy jënd bolok di indi mbooloo loolu la ñuy wër.
Xaw ma. Te moom sa 10 bloc moom wóor na.
Non, déggoo li ma la wax. Man waxuma la sax man laa dama ne man ku ma ci ne jëndal 10 bolok nga jënd 10 bolok da am problème yooyu.
Ah. C'est Boucar, loo koy mujj wax?
Amoo problème yooyu.
Waaw, di ko féliciter rek aussi, parce que mbëru tey bu paree, bu mënee boppam rek, des fois day yombalal mbir mi.
Dëgg la.
Te xam naa ne moom, am naa yaakaar ne moom fii ak ay fan yu néew combat bi dina taxaw.
Waaw.
Parce que mbër bu pare moom pare pour mën a jënd 10 bolok moom. Te comme xam naa ne moom Adama Diouf bëgg naa mu taxaw te ne pare na pour jëndal Adama Diouf ñaari bolok.
Waaw.
Kon loolu aussi xam naa ne dina neex. Xëy na dinañ fexe rek promoteur yi concrétiser ko. Tëgg combat boobu noonu, parce que man gis naa ne bu ñu ko tëggee dinañ tëgg combat bu neex.
Dëgg la.
Parce que moom xam naa ne wutal ko adversaire yombul.
Dëgg la.
Te Adama Diouf aussi mbër la boo xamante ni gis nañ ne ci ay victoire la toog, waaye ba léegi pour mu bëre moom tamit Pour day xaw a jafe.
Day jafe.
Kon ñoom ñaar boo leen boole rek, peut-être dinañ gis combat bu neex.
Pour terminer, Ronaldo, lan ngay wax yow sa diggante ak Gris Gamadji lan la? Damay gis chaque jour yéenay nekk ba si nga toogal ko sax ci mukaay si combat mook amul frein.
Waaw, mais jàmm la rek.
Ah.
Parce que yaakaar naa ne moom nit ki moom, bu fekkente ne da ngay ànd ak moom te dëgguwoo, seen ànd du mën a dem.
Dëgg la.
Moom dafa nekk nit koo xamante ne ni du tën xam lu benn doomu aadama. Xëy na moom day wax naan maa moom kese. Mais ñëpp boo xoolee Tëngéej, amul kenn koo xamante ne ni seexulaa moom jàmm. Man mbër laa, moom mbër la. Te ñeneen tamit ay mbër la, dañuy am combat ñu ñëw ba si moom. Kon moom ni mu nekkee mbër di koy wax suñuy combat, moom mu di si jàpp.
Mu si jàpp, ndeysaan.
Mu siy jàpp quoi beneen sax. Dina boole ñeneen ak ñeneen ñu di la jàppale.
Ndeysaan.
Kon loolu ak mbaaxam la quoi. Di wax ne tey say ji li nga xamante ne ni moom bëgg na ko si Tëngéej, bëgg ko si daral bi nga xamante ne ni moom fa la nekk, ak jàmm ji fa am, yàlla ko suñu borom gën a saxal.
Na saxal.
Barke Seydina Muhammad.
Prochain adversaire am, lan ngeen koy wax?
Waaw, mooy kon li ma la wax rek, man moom nekk naa nit koo xamante ne dama ko may jàmm.
Waaw.
Dama ko may jàmm benn.
Day entraîné nice.
Saa dama koy woo pour entraînement sax, xool mu ne ma yow xanaa dama bëgg a rey wala dama bëgg a sonal. Mais chaque instant dama koy woo.
Très bien.
Chaque instant dama koy woo naka nen def.
Yaa ngi koy soññ daal.
Non, mooy yoon, loolu moo ko war. Nga nit am na loo xamante ne bu fekkente ne bu dee man sama genre gi man. Mën naa ne xaaral ma jéem a uti ji loo xamante ne dama koy lijjanti si géej. Wala leneen ak leneen, mais moom es bi toll nii, entraînement war na ko.
War na ko.
Bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Loolu moom laa koy wax mu gën ko yokk. Bu ko yokkee rek, après leneen li des, bu dee wàllu bëre bi wala xeex bi wala fit bi.
Mu gën ko Waaw.
Non, loolu moom nekk na si moom ba yàgg. Du lu tey.
Blindé, lan nga koy yokk en tant que champion, lan ngay yokk sa collègue Gris Gamadji?
Waaw, xam nga Non, xamante wuñu bu baax.
Xam naa xamante wu leen bu baax. Waaw.
Li mu fi wax nii yëpp.
Joxal micro bi.
Li mu fi wax nii yëpp, waxu jàmbaar la.
Waaw.
Waxu góor la. Waxu borom fit la te waxu mbër la.
Dëgg la.
Waaw, te soo xoolee rek da ngay xam ne mbër la, parce que chaque fois suy wax da ngay xam ne amour la am. Te amour la mooy lu ma la wax rek, soo amee amour rek nga am jom rek. Am na loo xamante ne soo ko bëggee doon rek di nga ko doon.
Dëgg la.
Parce que soo xalaatee ñii xeeb nañ la rek, da ngay gën a góorgóor. Soo xalaatee fii laa jóge te waruñ ma te dama si war a bokk rek, loo doon def benn di nga ko def ñaar.
Nga ko def ñaar.
Kon nag yokk entraînement.